Bu ñu taxawee, nga bokk ci coalition Diomaye Président, yor mouvement Ànd Fal ak ki nga xamante ne moo di Sonko 2024. Alors tey yéen ñi nga xamante ne yéen a fare ci ñoom, naka nga jàngatee sortie bu démb bi? En plus de cela, gis nañ coow li fan yi bëri na ci coalition Diomaye Président, ñii ne ñu ngi ànd ak Mimi, ñii ne ñu ngi ànd ak Aïda Mbodj. Yow tey, ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, di rafetlu rek sortie bi nga xam ne premier ministre def na ko démb, ndax loolu dafa nekk loo xam ne moom dafa war di bari lu muy am, muy chaque 3 mois dañoo war a ñëw ensemble wax comme noonu. Di ñaawlu it li opposition bi def, parce que boycotté du yoon. Boycotté loolu du yoon. Booy boycotté, da ngay boycotté loo xamante ne nii maanaam yow waa Pastef ñoo ko moom, mais loo xam ne réew mi ñoom ñoo ko moom, Sénégal moo ko moom. Kooku waroo koo boycotté. Ndax munoo boycotté ensemble te buñ la fayee sa salaire nga jël dugal sa poche. Loolu kenn xamul lu muy niru.
Mais est-ce que ñoo ko njëkkee?
Ah.
Est-ce que njëkkee nañ ko? Parce que daan nañ gis également tey jii élimaanu jëwriñ bi nekk ci opposition bi, nekk opposition parlementaire, da daan boycotté quand même, ah.
Non, man loolu moom, Ousmane Sonko moom ku ñeme débat la. Moom lu mu metti metti daan ñëw taxaw, lu mu fay jële jële ko fa. Loolu moom ñëpp bàkke nañ ko. Waaw, ba Ousmane Sonko ay affaire boycotté, man vraiment mosuma ko cee xam. Waaw, mais le problème que mooy bu fekkente ni yow jikkoy Ousmane Sonko ak problème mu Sénégal benn la. Ousmane Sonko nii la, Sénégal nii, lii affaire Sénégal la. Dañu la fal député du peuple Sénégal nga représenté, kon waroo boycotté affaire Sénégal. Waaw, boo ñëwee yow li nga xam ne moo la naqari nga wax ko. Soo gisee Ousmane Sonko def loo xamante ni waru koo def, nga taxaw publiquement nga wax ko, ñëpp déggandoo ko. Mais booy boycotté toog sa kër te bu weeru dee nga jël sa salaire dugal sa poche, man loolu xawma lu muy niru. Loolu beneen affaire la. Di rafetlu it ni nga xamante ni premier ministre def na ko ak ministre yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñëw toog ñu kii tey ñaan mu bari. Dialogue bi nañ koy defee biir ensemble te bañ koo defee ci pénc mi. Waaw, nit koo xamante nii soo ko bëggee gis, gis ko, soo bëree wax ak moom, wax ak moom, mën ngeen a wéet wax kooku loo koy wax, war ngeen a mën a wéet yéen ñaar ngeen wax ko. Kon Sénégal pour mu am jàmm, te Sénégal dafa soxla dal, Sénégal soxlawul coow, Sénégal lim soxla mooy dialogue. Waaw, ñi jiite ak ñi nga xam ne ñooy opposition bi, ñu mën di toog di dialogue, liñ d'accordul ñu teg ko ci taabal ji, liñ d'accord ñu xool lii la. Parce que nit ki amul nit ñu ànd 100 %. Parce que opposition war na mën a jariñ état bi. Parce que yi ñuy bañ ñoom, buñ ko tegee ci taabal ji, ñu xool li ci jaar yoon ñu teg, ñu wax ko, li ci baaxul ñu dindi ko. Loolu diggante opposition loolu lay jariñ. Mais boycotté, man loolu vraiment rafetlu wu ma ko quoi. Waaw, bu dee coalition bi nga jot a laaj nag, muy coalition bi nga xam ne mooy Diomaye Président, te Mimi Touré jiite ko, ñun ñu bokk ci. Xam naa boo déggee turu Ànd Fal Sonko 2024 ba pare ñu dem ànd ak Mimi Touré, am na ñoo dina leen xaw a jaaxal. Dina leen xaw a jaaxal ndax
Loolu la, parce que camp bi dafa am camp wu Aïda Mbodj, am camp wu Mimi.
Waaw, loolu dëgg la, parce que ñun suñu mouvement ñi ngi ko créé 2020. Bi ñu koy créé boobu, Malick Fall bu Diourbel lañ doon jàppale, maire Diourbel, parce que élection yi dafa metti woon trop ci moom. Parce que booba menn moom la woon seul, Dame Diop ministre di ko sot, Moustapha Guèye, Fat Diané ak Pape Modou Fall, ñoom ñëpp. Mu nekk menn Malick Fall. Ñun ñu créé benn mouvement ànd jàppale Malick Fall Diourbel. Ci la mouvement bi commencé. Biñ ko xeexalee, Yàlla dogal ñu gagné élection yooyu, muy élection maire yi passé. Après moom mu daan ñuy war nag dem ànd ak Macky Sall. Vraiment ñun lañ ko waxoon ñu def ko, ñun ne woon na ko heure boo àndee ak Macky Sall ñu bàyyi la. Bi mu gagné ba pare, ba xam ne jël na yëf yi ba pare, mu daal dem àndaat ak Macky Sall. Ñun ñu daal di wàññeekuwaat, jàpp suñu bopp, xool nan la ñuy doxewaat. Ci lañ créé mouvement Ànd Fal Sonko 2024. Ñëwaat ànd ak Ousmane Sonko ba Yàlla dogal mënta bokk, mu joxoon ñu Bassirou Diomaye, ñu jàppale Bassirou Diomaye, ñëw ci coalition Diomaye Président, bokkoon ci depuis 2021 ba léegi ñu nekkoon ci coalition boobu noonu. Waaw, ñun nag li ñu jàpp ba tax ñu ànd ak Mimi, c'est parce que dañoo jàpp ne coalition bi Diomaye moom moo ko jiite. Parce que dañoo toog kin fa place, Sonko toog, Diomaye toog, Mimi Touré toog, Aïda Mbodj toog. Sonko ci boppam moo jël kàddu ne maa ngi nuyu président coalition Diomaye Président, muy Bassirou Diomaye Faye, moom mooy seen président. Loolu moom moo ko wax, ñun ñëpp ñu dégg ko. Bassirou Diomaye Faye moom moo fal Aïda Mbodj. Waaw, kon ki la fal am na droit dindi la. Kon bu la dindee kooku, man pour man coow waru cee am. Loolu moo tax bi Bassirou Diomaye waxee ne nañ ànd ak Aïda Mbodj la jox pour mu eggale liggéey bi, ñu ñaar dem ànd ak Aïda, ñu kii Mimi Touré la jox pour mu àggale liggéey bi, ñu dem ànd ak Mimi Touré. Loolu moo waral ñun ñu def loolu. Parce que coalition ñun suñ mouvement bu nekkee Ànd Fal Sonko 2024 bi, 2024 jeexee rek, presque dañoo ne woon dañuy taxawal en attendant ñu xoolaat nu ñu, ndax 2024 jeex na. Kon boo ne Ànd Fal Sonko 2024, 2024 la yemoon. Bi 2024 jeexee, ñoo léegi dañuy xool nan la ñuy doxewaat. Parce que li ñu bëggoon am nañ ko, muy fal Sonko 2024, fal nañ ko. Même doonte bokkul sax, mais ki mu bëggoon mu falu, falu na. Kon léegi ñun nañ xool beneen doxin bu ñuy dox. Ci lañ commencé waat nag Doon waxtaan pour changer turu mouvement bi, xool nan la ñuy doxewaat, taxawalaat bureau bi, ndax bi ñu faloo Sonko ba pare, dafa am ñoo dañ ne moom li ñu bëggoon ñoom am nañ ko, mooy Sonko falu, ñoom du ñu ay politiciens.
Pare nañ.
Pare nañ ci.
Très bien.
Daal di bàyyi ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a doxal, ñun ñu continuer di doxal. Loolu moo ko waral. Ba fi mu toll dañoo tolloon nag ci taxawalaat bureau, xoolaat tur bi nan lañ koy changer pour mën a doxalaat suñu activité. Loolu moo tax ñu continuer loolu, mais bureau bi ba tey instant bi taxawalaguñ ko. Loolu moo waral ñu.
Mais amoo leen différend ak madame Aïda Mbodj?
Waaw, Aïda Mbodj de, wax dëgg Yàlla, ñun comme man moom moo jiite woon, léegi jiiteetul, pour man loolu amul problème. Mais dama gis ne am na lu muy def ci suuf loo xamante ne ni vraiment loolu responsable du ko def. Waaw, parce que nit boo jiitee ay nit, ay leader nga jiite. Leader yi bi ñuy bokk, man Aïda Mbodj maa ko njëkk ci coalition bi fopp. Ba ñuy ñëw réunion di toog boobu, Aïda Mbodj ma ngay wut ay parrainage pour bokk ci coalition, bokk ci élection présidentielle yi. Mu dem ba ay parrainage am matul, mu soog a ñëw. Ba muy ñëw fa la fekk Mimi Touré mu toog. Moom Mimi Touré moo ko njëkk ci coalition bi fopp. Waaw, ba mu ñëwee ñu dénk ko coalition bi, coow amul, kenn waxut. Waaw, mais dama gis ñoom mu dugg sama biir mouvement di ci def yoo xamante ni lu mën a ñàkk la, parce que jël ay booy Pastef yoo xamante ni ñoom bokkuñu, amuñu carte membre mouvement Ànd Fal Sonko, ñoom Pastef lañ faral. Bu ñu demee ba di ko woo téléphone naan ko Cheikh Lo dañ ko bëgg a changer, parce que gis nañ ko mu dem ànd ak Mimi, dañoo bëgg dindi ko te poste ba mu nekkee, poste président bi dañ koy tebbi. Te boo yooyu amuñu carte, ñoom ña nga États-Unis, amuñu sax carte mouvement bi.
Ce mouvement.
Waaw, léegi nag ñu ay dem booy tontu leen, def foofu yëfu cuune, def tontu leen audio ba fuyete, dem ci groupe WhatsApp yi yëpp, muy leen Cheikh Lo xam naa ko doy waar la. Waaw.
C'est grave.
Waaw, mu ne Cheikh Lo ku doy, Cheikh Lo ku doy waar la, xam naa ko, noonu lay def, day dugg ci groupe bi def lu ko di wax lu ko neex ak affaire yooyu noonu. Waaw, te moom li ma meree Aïda Mbodj, man xam boo def gisee mu ne Cheikh Lo ku doy waar la, man dama ko dul may dara ci groupe bi, ndax groupe ba day toog bu fajar, bu yeewoo fajar toog di xool ku muy seppi. Waaw, di dindi di sànni, di dindi sànni. Yow ñoo xamante ba ñuy dugg ci mouvement bi.
Bougar waxoon na ko. Ma ne Bougar waxoon na
Waaw, ba ñuy dugg ci mouvement bi yow fekke woo ko, yow ñoo la jiitu ci mouvement bi fop. Waaw, lu leer leen fi dugal. Ba ñuy ñëw boobu Mamadou Lamine Dianté lañu fekk ñu dugal seeni papier yu leer nañ. Yow nga yeewu fajar tudd sa lal di roppi di sànni, di roppi di sànni ba mu neex la, mel na yow yaa leen dugaloon ci mouvement bi.
Très bien.
Waaw, léegi loolu audio yi dafa fuité, booy dem xam nga bu ñu fi yëfu booy rek ñu jël audio yi dugal ko seen groupe WhatsApp yi, affaire yi tasaaroo. Waaw, kon moom day wane ne maanaam li ko Diomaye sant bàyyi na ko ci suuf ci kaw, waaye bàyyiwu ko, mi ngi liggéey ci suuf, mi ngi continuer di liggéey ci suuf. Waaw, audio bi dem na ba moom mu jotaat ci. Fi mu toll loolu problème boobu, man ne ko nag yow, man wax naa ko envoyé, wax naa ko fa ne ko yow responsable bu toll na yow nga jiite ay leader, audio WhatsApp waroo cee tontu, waroo cee tontu ba sa audio di wër ci dëkk bi, ndax sa kàddu la ñëpp doon déglu. Kenn xamul woon foofee, da nga ne ceel xamuñu. Kon nag ay booy envoyé la audio rek nga commencé tas, du yoon. Man li ma meree semaine bii passé.
Pour terminer, ñu daal di dem ci
Waaw, pour terminer rek, semaine bee passé dafa dugal kii mooy député Touba boobu noonu te fi doon wax affaire Macky Sall, affaire suuf bañ tëj ko ci kaso bi.
Bara Dolly.
Waaw, moom la dugal ci groupe bi, xam nga, pour mu ñëw jàppale leen, parce que coowal Sonko ak Diomaye commencé na rek, ñu dem jëli ko dugal ko pour mu accélérer. Commencé nag dugg nuyoo, commencé naan nag damaa ñëw pour jàppale Ousmane Sonko ndax dañ ko bëgg a xeex, commencé wax. Léegi ma jël vidéo yam daan xase Sonko di ko saaga, ma jël ko dugal ko ci groupe bi. Moom waaw, moom booba la noppi, waxatul ci groupe bi, booba la toog jàpp boppam. Waaw, ñoom la loolu lañ ma meree, xam naa nag. Loolu mooy
Moo tax ñu lay indil ay kii. Dinañ ñëwaat léegi léegi incha Allah ci yow. Ñu dellu ci monsieur Traoré, yaa ngi woon itam ci li nga xamante ne peut-être moom moo di sa gis-gis par rapport ak sortie bu démb bu Elimane Diori ñi.
Waaw, effectivement. Donc bon, ma profité waale di nuyu waa Bambey fi ma dëkk. Aussi waa Thiaroye Sur Mer xam ne foofu laa jógee, di nuyu su nga xam ne sumay parents yëpp yu nekk foofu noonu. Aussi bon, di wax rek ne démb seetaan nañ le premier ministre et son gouvernement.